Al maf'uulu lii mooy kañ jëf-jëf laxoo ngir moom. Al maf'uulu laxoo des na ko al maf'uulu min ajlihi. Yun sabu def na nasab al masdaru masdar maf'uulan mbir mi kuñ jëf-jëf laxoo ngir moom. In abaana ndem biral na ta'lilan ak lay. Nee na bu fekkee ne day wane ngir nangam di wane ne moo tax ñu def xew-xew ba daañu dana tax ñu andi masdar nasab ko ci jumla def ko maf'uulu min ajlihi. Masdar lañ koy def nag ab sart la ci daañu wax sart ci des. Ka xoole ko ñu fa nga ne jub tabeel shukran ngir sant wa din te nga leble ngir Yàlla ba tey shukran ngir sant. Xam nga jub tabeel ji mooy fixal ji. Abanta ñu laajte lima lu tax nga ne ko shukran ngir sant Yàlla mi la jox war nga ko sant ba noppi tam di leble lebal keneen ngir Yàlla mi la dimbale ba nga mën a leble. Kon jub shukran wa din shukran la bëgg a wax. Xam shukran jooju maf'uulun min ajlihi la. Waxu moom nag muttahidun aji bennoo la waxtan ci waxtu wa faaxilan ak ci aji jëf bi maa ci la nga xam ne yaa amal dana jëf fii ca moom. Nee na moom nag mook la ko jiitu di fexal mbaalu ko niru xam ne ab xew-xew la ni moom day aajoo ñu bokk wenn waxtu wu ñuy xew bokk kenn ku leen def boole ci. Loolu ab sart la ci bu sart bi xëttee daañu wax noo koy def. Loolu ne fi ñu toll boo nekk jut tabeel shukran ngir sant day aajo waxtu tabe yi di waxtu sant wi mooy waxtu kon ñu bokk waxtu mooy loolu. Faaxilan ji mooy yow mi tabe yaay sant lañ joolu bu sart yi xëttee da nga ko gis léegi moom. Wa in fuqida ndéem ñàkkeef na shartun sart fajruuf na nga ko jar bil xaraf ci aw araf. Waaw nee na bu fekkee nag sart yi nga wax benn da caa xët ni ki nekkul masdar mbaa benn wuñ waxtu mbaa benn wuñ aji jëf ñoo ceemoo su boobaa kon na nga ko jar araf. Araf mën naa nekk laam ndax dana firi ngir, mën naa nekk min ndax min dana firi ngir, mën naa nekk baa rek mën na koo doon. Moom lañ misaale fii ji te ni dikkal nga ma al yow ma tey jii lil ikraami ngir teral ga ko dem ci ëllëg. Xam nga tey nga ñëw ngir teraanga ji def bu ëllëgee, xam nga ñëw gi moom tey la waaye teraanga ji ëllëg la. Kon waa toll woon ci di wax naa bu fekkee sart yi benn da caa xët kon na nga koy jara ko araf. Araf wa mën naa nekk laam wala min wala baa. Araf yi wana araf wana mën firi ngir nangam daal. Bu njëkk misaal nag ji te ni dikkal nga ma al yow ma tey ji lil ikraami ngir teral ga xadim ci ëllëg. Donc kon dangaa ñëw ci man tey ndax teral gi ñu terale bu ëllëgee xam ne ñëw gi moom tey la am waaye teral gi ëllëg lay am. Kooku moom fa innahu lam yattaxit ma'a amilihi fil waqti ndax benn wutam waxtu moo tax nga wax lil ikraami jar koog laam waaye doo wax rek ikraaman xadan. Wa kazalika jaa dikk na zaydun sayd li ikraami xamarin ngir teralu xamar la ñeel ko fa innahu lam yattaxit mahal xaamili fil faahili. Xam nga da nga ne sayd ñëw na ngir xamar teral gi xamar di teral, xam nga saytu ñëw waaye xamar koy teral, maanaam ba tey bokkuñu kenn ku leen def. Ñëw gi saytu koy def waaye teral gi xamar koy def, kooku itam nga def laam gi li ikraami ndax saat dafa xat. Wala si am tani du terewu sax moom jar googu araf maa shuruti ànd ak matale sart yi. Nee na bu la neexee sax matale sart ba noppi nga jar koog laam mbaa leneen la neex ci araf yi nga xam ne ñoo firi ngir. Ka xawli ko ni sax janga ne za kii xani a doylu na li suux di ngir dëddu àdduna. Mënoon nga ne za xani xa suux dan rek nasab ko ma fool min ajlihi waaye danga ko daa soob nga jar koog laam ne li suux din ndax kooku matale na sart yi waaye nag bu la neexee itam loolu nga def ko. Waxal la an yasxabaha néewaana bu àndoonteeg laam nga néewaana bu àndoonteeg araf ga al mujarrad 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 mooy koo xam ne taariwut laafut, maanaam su taariwut laafut moom li ci ëpp mooy dañ koy nasab waaye nga jar ko laam bariwut. Mel ne darab dóor naa ibni sama doom ta'diban ngir yar, nga wax ta'diban nasab ko mu ëpp nga ne li ta'dibin jar koog laam ndax loolu xam nga ta'diban ji taariwut laafut. Moo tax mu ne fa nasbuhu aktharu min jarrihi fa taqulu boo ko doon jar ngay wax li ta'dibin ngir yar. Wa minhu qawluhu bokk na ci waaja mu ne man amakum ku leen jublu li raxbat ngir bëgg-bëgg ngir xemmeem teef fiikum ci yéen jubire kon jangeef ko moo ñu defar mbiram. Wa man takkoonoo ngeen nekk naasir yi di way dimbale ko yantasir mu dimbandiku mu am dimbal. Li raxbatin jooju dafa da ko jarag la am te fekk na taariwut laafut, loolu nag bariwut, li gën a bari rek mooy nasab gi. Wal xaq su safaan ba fii maçon bi al nekk na ci luñ àndaale al, maanaam bu xasee taara nag moom Jar koog laam rek bari, waaye mu nasab ko moom bariwut. Teewul nag am na ko def, moo tax mu ne wa an shadow sadd nañu ne waaye xam ne sadd nañu nde way woo nañ xamuñu ko wax dëgg-dëgg. Kooku dañu woon laa xudu duma jekki aljub na ngir ragal xanil xay jaay walis xare ba, wala tawaalat ak doonte toftaloona zumarul ahdaay kuréeli noonu ya. Aljub na boobu ma foon ay lii la, xam nga dafa taara. La gën a bari nag mooy mu ne lil jub ni def ci laam, waaye mu ne aljub na bàyyi ko mu nasab noonu moom bariwut. Teewul nag gis nga ko foofu. Mu des benn bilaaf. Bilaaf nag moom yaar yëpp yemoo, maanaam bilaaf moom nga nasab ko nga jar ko ñoo yemoo rek. Moom la wax ci suuf naa wa amal mudaafu fa yajuusu fii an nasbu wal jaru xala sawa. Te xool nga wax ci misaal ma ne darabtu ibni door naa sama doom ju góor ta'diibahu ngir ak yaram, ak wali ta'diibihi ak ngir ak yaram. Xam nga ko dafa laax, bu la neexee ne ta'diibahu bàyyi ko mu nasab, bu la neexee li ta'diibihi jar ko laam. Wa mais man soo bokk na ci lañ nasab xawlu waxi kee mu ne wa axiru dinaa jéggale xawra alkarimi baat bu ñaaw aji baax, baat bu ñaaw aji baax iddi xaarixoo ngir ak dencam, ngir bañ a yàq sama diggante moom ëllëg. Wa onxridu te may dëddu xan chat mi la ay walis ŋàññuk aji soxor takaruma ngir tedd ji ko. Nga xam ne iddi xaara jooju ma xool ay lii nga xam dafa laafoo te teewul mu nasab ko. Moom nag nasab gi jar gi ñooyemoo rek, jar gi laam wala wenn araf ak nasab gi ñooyemoo rek, kenn ëpp ci doole sa morom.
Al mafoolu li moo di buntub lañu jëf-jëf fii ci biiram. Wax wate moom al musamma mooy la ñuy tudde zarfan zaraf, maanaam ka ñu jëf xew-xew ba ca biiram zaraf lañ koy tuddee. Ak zarfu nag ndab lay firi, dañuy seet waxtu ba xew-xew ba amee wala béréb ba mu amee ñu tuddee ko zaraf, muy zarfu samaan ba zarfu makaan. Loolu la bëgg wax.
Xee moo tax ñu koy tudde al maf'ulu fihi. Ak zarfu saraf waqtun jamono lay doon, aw makaanun wala béréb domina yoo xam ne làmbaleef na leen fii maanaam fii bettiraadin ànd ko xiyaasu. Kon saraf mu ngi noonu day teg la jamono mbaa béréb te ami maanaam fii boole ci. Lee mu ne bittiraadin ànd ko xiyaasu nag, borom saraa bi nee na wa maxnaa bittiraadin an yataxadda ilayhi saairul afxaali maxa baqaa'i tadammunihi li fii. Nee na boo gisee mu ne bittiraadin da cee jublu fi xaal bu mën doon boo ko boole woon saraf bi du tee moom làmboogam làmbo woon fii du dañ. Bi xilaafi naxwu daxaltul bayta wa sakantu daara mimma sumiha intisaabuhu bil waaqi fiihi fa innaka laa taqulu namtu al bayta masalan fa huwa mansubun ala darfiyati shujudan wa qiila ala tashbihi bil maf'uli bihi. Kon jàppal ne baat bi teg la jamono mbaa béréb daal te amee maxnaam fii, waaw loola mooy tarfu samaan mbaa makaan. Bu delloo ci jamono doon tarfu samaan, bu delloo ci béréb doon tarfu makaan. Misaal ko ci ka xawli ko mi sa wax ja nga ne um ko saxal xunaa fii azmanan ay jamono ay diir. Xam nga xunaa fii ji nga wax ne zarfu makaan la, lu nasab nga ne day ismu isaara. Azmanan nga ne zarfu samaan la, lu nasab fataa tax day jam taksiir. Azmanan mooy misaalum zarfu samaan, xunaa mooy misaalum zarfu makaan. Fan si fu nanga ko nasab bil waaq yi ci aji xew ja fii ca biiram. Ndegam nee nga ndab la, maanaam mooy waxtu wa mbaa béréb ba xew-xew bu amee, nga seet xew-xew ba fa amee rek nga ne moo ko nasab, nga ne ci moom la aju si. La ko nasab nag sara bi nee na waxu al masdar, mën naa doon masdar ci misaal naxu ahjabani ikraamuka zaydan yowmal jumuhati indal amiri. Sa teral sayit ci bisu àjjuma fa buur ba daal lu may yéem loola, nga xam ne teral ji ci boppam mooy amee ci bisu àjjuma fa buur ba, nga xam ne kon yow ma ji zarfu samaan la aju ci ikraamu, hinda yi zarfu makaan aju ci ikraamu, ndax xew-xew yi mooy xewee ci yow ma jeeg hinda ji, mooy teral gi moo ci xewee daal laa bëgg a wax. Awil fixal wala fixal, fixal mën naa nasab saraf niki akramtuka yawma zinati amaamal amiri, teral naa la ci bis feet ba fa kanam buur ba, xam ne teral naa la ji nga wax moo amee ci yawma zinati, moo amee ci amaamal amiri. Kon yawma zarfu samaan ak amaama zarfu makaan yëpp ñu ngi aju ci akramtu. Awil wasfu wala wasaf, wasaf niki anaaman mukriman aji teral la zaydan sayid al yawma tey jii hindaka fa yow.
Xam ne mukrimun aji teral jaay aji teral laa jooju teral ji mooy xewe al yawma tey mooy xewe xindaka itam, nga xam ne al yawma xindaka yëpp ñu aju ci mukrimun. Kaana ndem nekk na mudharan di lu ñu feeñal, ni daa am maanaam in kaana mudharan, maanaam wa illaa ndem nekkul lu ñu feeñal fan wi kon nanga ko yéene muqaddaran mbir mu lu ñu nattale. La nasab saraf bari la bëgg a wax ne léeg-léeg mu feeñ ni ki yi ma la misaal léegi yëpp dafa feeñ, léeg-léeg itam amu fa danga ko fay tolloole. Ka an yuqaala mata ji'ta fa taqulu yawmal jumaa ak wakam sirta fa taqulu farsaxan fal xaamilu mahdufun jawaasan. Nee na bu nga ne woon kañ nga ñëw nga tàyyi baa mu jiitu yawmal jumaa, xaa jekki-jekki ne yawmal jumaa rek, kon yow ma woowu day nekk zarfu samaan te aju ci jiitu ja nga asaf, waaye loolu jawaasan la. Bu la ne woon kam sirta ñaata nga dox nga jekki-jekki ne farsaxan wala nga ne kilometran wala nga ne kilometrayni rek jekki-jekki bañ a baamu surtout dox naa farsaxan wala kilometran mbaa kilometrayni, su boobaa da nga asaf la ko nasab ci kaw jawaasan rek. Wa kul waqtin bépp waxtu xaabilun aji nangu la zaaka loolu. Nee na mboolem baat bu teg la jamono rek dana nangu nga nasab ko ci jumla ihraabe ko zarfu samaan, yëpp yëpp ko nangu. Borom mu tal ba ràññeeloon na, borom mu tal ba leeraloon na ne la mën naa nekk muxtas, mën naa nekk maadoot, mën naa nekk mubham, lu mu ci mën doon nangu na ko. Moom baat boo gis muy wane jamono rek mën nga koo def ci jumla ihraabe ko zarfu samaan. Wa maa yaqbaluhu waaye du ko nangu nag al makaanu zarfu makaan illaa mubhaman ndare mbir mu lu ñu lëm. Waaye nag zarfu makaan mu yëpp nanguwul loolu, yi ko ci nangu daal mooy yow mu lay bëgg a wax ba ci njëkk mooy mu nekk lu lëmu, maanaam loo xam ne ràññikuwut lañ jublu ci lu lëmu. Naxwul jihaati mel ne wàll yi wal maqaadiri ak nattukaay yi. Xam nga wàll yi juróom benn amuñu ràññiku, ni ki fawqu bi firi kaw, taxtu bi firi suuf, amaam bi firi një, xalfu bi firi gannaaw, yamin bi firi ndeyjoor, simaal bi firi càmmoñ, yooyu mooy wàllu juróom benn yi, yooyu benn ràññiku ci yooyu moom mën nga leen ihraab ci jumla jàppe leen zarfu makaan ba ñu andi fii ka. Ak wama ashbaha lu niru sax mën na ko, ka naaxiyatin wa makaanin, naaxiya bi firi ak wàll côté rek ak makaan bi firi béréb rek mën nañ ko. Mën nga ne jalastu taxta shajarati matalan, nga ne toog naa ci ron garab ga, wala nga ne fawqa shajarati mbaa amaama shajarati mbaa xalfa shajarati mbaa yamina shajarati mbaa shimala shajarati yëpp mën na ko. Nattukaay itam lu mel ne kilomètre mbaa farsax mbaa mil, xam nga ràññi ko na ci xam tolluwaay bi rek, waaye foo ko natt jëm rek mu doon ko. Yooyu mën nga koo ihraab zarfu makaan ci jumla ba ñu andi fii ga. Ni ki sirf dox naa miilan miil, miil jege na kilomètre genn wàll, da ngay ihraab miilan zarfu makaan. Boo xamoon ne muy kilomètre genn wàll itam boo ko nattee jëm Touba nga natt ko jëm Cilmaxa nga natt ko jëm Kébémer mbaa Njaaréem ñooyemoo rek moom tuutee rek foo ko natt jëm fa rek mu doon ko, loolu moo tax ràññi ko wut. Man nga ne surtout farsa xëy ni ihraabe farsa xëy ni zarfu makaan nasaba yaa, nga ne surtout baridan dox naa barit noonu. Mooy fa innaha wa in kaanat maalumatal miqdaari mubhamatun min jihati xadami taxyini mahalliha, donte sax seen dayo lu ràññi ko la itam ñàkk ràññi ko seen place nga ne foo natt jëm fa rek mu doon ko, loolu moo tax ràññi ko. Wa maag la nga xam ne siixa tëggeef na ko minal fexli tukkee ci fexal ba ka marman nekki marman bi firi ab sànniyukaay min rama tukkee ci rama bi firi sànni na. Ku jàng laamiya jàng na ñuy tëggee saraf ci fexal yi, bu dee sulaasiyo bu dee lépp sulaasiyo. Mu ne nag léegi bu fekkee ni andi nga saraf sa mu bàyyi ko ci fexal te mu ànd ak fexal ba mu bokkal cosaan, day ñoom ñëpp sax ci wax ji gën a wóor mooy masdar mooy seen cosaan. Mel ne boo ne ramaytu sànni naa marma saydin ci sànnikaayu sayid, wala jalastu toog naa majlisa saydin, nga xam ne marma ak majlisa yëpp kenn ku ci nekk ki nga ànd ak yéen a bokk fu ngeen yéen a bokk cosaan. Ki boo ne ramaytu marma, marma jeeg rama ji ñoo bokk bàyyi ko ci rameen ak sànni mi masdar. Boo ne jalastu majlisa saydin, boo seetloo jalasa fixal bi ak majlisa bi nga def saraf itam ñoo bokk bàyyi ko juloosan mi masdar ma. Kooku moom mën nga loolu daal di wax ne ihraabe boo ne ramaytu marma saydin nga ne marma zarf makaan la tay andi te doo andi fii ga ak jalastu majlisa saydin. Moo tax nag mu lay wax sart bi mooy mokkam bokk cosaan nañ bokk tase bu mu tasee keneen. Moo tax mën naa wa shartu kaw nisa sartu nekku lii maqisan di lu ñu xiyaas añ yaqaxa mooy mu tàbbi zarfa mbir muy saraf li maa ñeel la nga xam ne ijtamaxa tase na maxahu ànd ak moom fii asli cosaanam. Maanaam balaa ñuy xiyaas day fekk moom saraf boobu nga tëgg ci masdarum fexal moo ko fexal ba mu bokkal Cosaan ñu bokk tase ci benn jumla bi. Ni ki yaar yi mu misaal léegi, ramaytu marma saydin wala jalastu majlisa saydin, yooyu xam nga yaar yëpp ñoo bokk cosaan. Waaye bu fekkee bokk ñu woon cosaan moom, li ki nga bëgg a wax ne toog naa ci sànnikaayu sayit, doo mën a wax jalastu marma saydin bañ andi fii, ndax jalasa bi nga indi ak marma bokkuñu cosaan. Kon faaw nga indi fii gi ne jalastu fii marma saydin, fii du mën a ñàkk. Moo tax saraa bi naa la nahu ramaytu marma zaydin fa inna marma darfun li rama allati ijtamaha wa fi aslihi te wa huwa al masdar fa inna kullan minhuma mushtaqun minhu fa in fuqida hada shartu taxayyana jarruhu bi fii naxu jalastu fii marma zaydin wala taqulu rek jalastu marma zaydin. Wa mimma warada min zalika shududan, bokk na ci liñ ci gis ñu koy def nag tamit lu néew. Qawluhum seen wax jëni huwa moom min nii ci man maqxadal qaabilati nekk na ci toogukaayu aji dooñ. Aji dooñ mooy sage-femme bu dee léegi, maanaam ki doon jigéen ji bu dee am doom ko koy toppatoo ba njur njur mu baax mooy alqaabila. Xam nga boo ko dee seet ak buñ ne huwa moom min nii ci man mas jaral kalbi mu ngi ci rendikaayu xaj, bëgg wax nu mu ko soree, buñ ne muy mel ne ci man kuy dooñ ak ka muy dooñ ak jege ak jege lañ jublu, buñ ne mi ngi mel ne ci man rendikaayu xaj ak sori lañ ci jublu. Waaye foofu fii gi waroon naa ñëw, ndax wal qiyaasu daa waroon wax fii maqxadil qaabilati ak wa fii masdaril kalbi kinaayatan xan shiddatil qurbi fil awwali wal buxdi fi thani. Wa maa loo xam ne yuraa def na ko gis darfan muy saraf wa xayra darfin ak du saraf, fa daaka loolee du tasarrufin boroom ak soppiku la fil xurfi ci aaday naxwu. Nee na saraf ñaar la, bu soppiku ak bu dul soppiku. Bi soppiku mooy bi nga xam léeg-léeg mu nekk leneen lu bokk te saraf, niki mu nekk mubtada wala mu nekk naayib wala mu nekk xabar mbaa leneen. Niki baatu saaxatu bi fi waxtu, xam nga ne mën nga ne saatuka sa'idatun, yow de sa waxtu waxtu neex la. Ak makaanuka fasihun, xam nga makaanu doon ko ixraab foofu muy mubtada, fasihun xabar ko. Te léeg-léeg nag nga ne surtout saaxatan dox naa waxtu mu doon tarfu samaan, ak jëlastu makaanan toog naa ci place loolu tarfu makaan. Xam ne kon léeg-léeg mu nekk saraf, léeg-léeg bañ koo doon. Lu mel noonu nag moom la ñuy wax saraf bu nangoo soppi ko. Waxee du diit tasarrufi ku dul boroom soppi ko ba nag ëllësi mooy ko nga xam ne la si ma taqoona zarfiyatan ak saraf aw shifaha mbaa niroog moom minal kalimi ci baat yi. Nee na saraf bi nu wóotu soppi ko mooy bi nga xam ne foo ko fekk saraf dong lay doon, mbaa bu ci génnee weneen yoon rek lay teguwaat yem ca du ko jàll. Ki taqoo saraf nag bokk na ci lu mel ne xawdu bi firi mukk ak xattu bi firi mukk. Moo tax mu ne ka xattu wa xawdu al awalu li zamanil maadi wa thani lil mustaqbal, wala boog lil mustaqbil. Maanaam xattu mukk day wane jamono ji wéy ba léegi, xawdu mukk day firi jamono bi nga tàmbali jëm ci kanam. Li koy nga wax lam afxalhu xattu, mosuma koo def mukk, walan afxalahu te duma ko def xawdu mukk. Xattu dellu ci li wéy, xawdu jëm ci lii ñëw. Yooyu foo leen fekk mu ne binaa ci dàmm, waaye taraf sumaan rek la ñu doon moom. Kon loolu saraf la boo xam ne wutu soppi ko. Ki nga xam ne moom léeg-léeg mu jóg ci saraf waaye bu ci jógee wenn yoon rek la cay tegaat mooy lu mel ni xinda. Xam nga xinda moom foo ko fekk dañ koy nasab rek, ni ki xindallaahi, bu ci jógee mën naa am njar ko min waaye du ko weesu, ni ki min hindillaahi, waaye kenn du wax illaa sax illaa hindillaahi kenn du ko wax. Kooku mel noonu nga xam ne bu génnee saraf wenn yoon rek lay awaat du ko weesu, ku ko tey kooku mooy aw sifahaa ji. Xool nag dañ koy wooye saraf bu nangu wutu soppi ko. Waqat yanoo bu amaana bu dana wóotu wala baraana bu dana wóotu masdarul masdar xan makaan wala sarafu makaan.
Dafa wax ne léeg-léeg nga gis masdar wuutu zarfu makaan, waaye loolu nag lu néew la, bariwut. Mu ne boo ne jalastu qurba zayd, moom doo ko xiyaas, loo ci dégg ñu wax ko rek nga roy ci, waaye doo sañoo jekki-jekki wax ne aatiika juloosa zaydin, jublu ci dinaa la dikkal ci palaasu toogaayu sayid, palaasu toogu sayid, jublu juloosa ay max naa makaana juloosi zaydin. Waaw, loolu kon moom du baax.
Wa zaaka loolu nag yokk soo dana bari fii zarfi samaan ci zarfu samaan. Zarfu samaan nag moom ne moom bari na ci moom lu baree baree bari ñu indi mastar ma te jublu waxtoo mastar ma xewee. Ni ki boo nee ko aatika dinaa la dikkal tulooxa samsi, boo jublu waxtu tulooxi samsi ci waxtu fenkuk jant. Boo nee ko aatika dinaa la dikkal xuddoomal xaaj ji, Day jublu waqta qudoomil xaaj ci waxtu ñibbisi aji jamaa ñi ajoon waxtu ñu ñibbisi. Nga xam ne kon moom boo xoolee ci suuf nee na wa mimma yanubu ani darfi mutlaqan sifatuhu wa xadaduhu wa kulliyatuhu wa jusiyatuhu. Xanaa bokk na ci liy wuutu saraf moom faw amut werante, amut loo ci tënk, naat boo xam dafa naatoon saraf si mbaa limub saraf sa mbaa léppam mbaa lennam. Ki jalastu tawilan min ad-dahri sharqiya daari, toog naa lu yàgg ci jamono ci kanam kër ga. Tawilan day mel ne jalastu zamanan tawilan min ad-dahri, tawilan cosaan naat la woon, nga far ko ihraabi sarf zamaan mu wecc saraf. Bu dee lim mooy lu mel ne surtout xisrina yawman, dégg nga xisin di koy tamyiisal saraf lay mu yawman, kon nag ihraabi xisrina ji sarf zamaan foofu. Wala nga ne surtout salaasina baridan, ba tey kon ndegam baridan ji ngay wàññi ab dox la, dir bu ñu dox la, kon nga ihraabe salaasina ji sarf makaan. Ak boo nee mashiitu dox naa kullal yawmi lépp bés bi mbaa kullal baridi, wala mashiitu ba'dal yawmi mbaa ba'dal baridi, loolu jublu ci kulliyatu gisuyatu, wala ondee kulla day doon lépp bis ba mbaa léppi barid ba. Barid mooy ñeenti farsax, farsax mooy 3 miil, miil yoo xam ne jege na kilomètre genn wàll. Kon kulla bax rek ci gàttal saa yu leen laafalee saraf rek ne saraf samaan mbaa saraf makaan nga leen ihraaba saraf, te fekk na doon ñu ko dëgg dëgg waaye mën nañ ko daal wutu rek.
Al mafoolu lii mooy buntub kañu jëf-jëf ma.